Adama Diawara ñëw fi tey ci noowu collectif bi nga xam ne ñoo organisé marche bi, muy waa FRAPP ak waa Y'en a marre ak société civile bi yëpp ñëwoon tey di naqarlu li nga xam ne moom moo am ci suñu réew. Réew mi li ko caractérisé mooy justice bi nga xam ne tëddeewul njaaxanaay. Ñu gis trop d'injustice dans la justice. Loolu nag moo tax tey fépp ci Sénégal, moo xam Ndakaaru la, moo xam Ziguinchor la, ñëpp dañuy naqaru loolu, di wax ne la justice dafa war a tëddee njaaxanaay ba nga xam ne citoyen bu nekk moo am accès à la justice. Malheureusement, les citoyens n'ont pas accès égal à la justice. Te loolu nag dañ koy naqarlu, dañ ko war a xeex ba nga xam ne citoyen sénégalais fu mu mënti nekk mu am mu ñeme justice, bu amee lu ko naqari mu dem devant la justice. Sénégal boo xoolee tey, boo fekkee da nga trafiqué faux billet, dara du la ci fekk. Su fekkee da nga jël loo moomul, dara du la ci fekk. Les biens publics, dara du la ci fekk. Les rapports yi nga xam ne moom mooy rapport yu corps de contrôle yi yëpp, président de la République teg na ci loxoom. Loolu nag ñu jàpp ne sénégalais yi amuñu égal accès à la justice, te loolu nag dafa war a deñ, parce que bari na ay jeunes yu nga xam ne lan mooy seen tort mooy dañoo sàcc ay ganaar wala dañoo jël lu ñu moomul ci population bi. Ñu ngi croupir dans nos prisons, ils sont très nombreux dans nos prisons. Par contre, des autorités yu nga xam ne détourné nañ le bien public, dara fekku leen ci. Xool leen tey li nga xam ne moo am rek ci passeport diplomatique yi, nga gis ni ñii ñi naan ay député lañ, booboog léegi simmi nañ seen mbaraanu kiirlaay, waaye dara fekku leen ci. Loolu nag la ñuy naqarlu. Loolu la ñuy wax ne population sénégalaise moom moo war a xeex ba nga xam ne ñëpp nañu am accès égal à la justice. Loolu moo tax également fépp ci Sénégal, muy jeune muy jigéen, ñëpp war nañ xeex, ñëpp war nañ taxaw pour que justice bi mu tëddee njaaxanaay. Loolu moo tax ñu ne la justice est injuste et loolu war nañ tax mu am indépendance de la justice. Loolu magistrat, avocat, population, étudiant, ñëpp war nañ ko xeex. Tey li nga xam ne mooy actualité mooy li nga xam ne suñu doom yi ñu ngi koy daj ci biir université yi, moo xam Bambey la, moo xam université Dakar la, moo xam université de Saint-Louis la. Y a trop d'injustice te loolu du yoon moo koy kii. Loolu nag ñun dañoo am ay devoir en tant que ay citoyens, dañoo am devoir xeex ba nga xam ne justice bu équitable dina am suñu réew. Dañoo am devoir en tant responsabilité pour que jeunesse bi nga xam ne moom mooy ñëw, ñu bàyyi leen dëkk bu nga xam ne dañuy am état de droit. Waaye réew bu amul état de droit, justice amu fa, réew moomu ci anarchie lay dund. Te ñun bëgg nañ ne Sénégal fu mu mënti nekk, Sénégal nekk benn référence ci wàllu justice. Yi li tax ñu génnee boog leen ci ñoom également, dañu jàpp ne affaire d'injustice la, parce que ay nit la ñu nga xam ne dañu jàng am seen i diplôme, mais ba léegi liggéeyuñu, ba léegi recruté wuñu. Retraité yi dañ leen ci boole, parce que tey boo xoolee retraité li muy jot ak li mu liggéey, dañu jàpp ne injustice la. Te loolu président de la République moom ci boppam waxal na ko boppam, te loolu dañ cee war a taxaw. Warul yem direct ci constat, mais dafa am ñu corriger les injustices dans ce pays. Donc muy malvoyants yi, muy également les victimes des SNHLM, ay nit la yu nga xam ne dañoo boole seen xaalis dem ci une société nationale, joxe seen xaalis pour jot seen i kër. Booboog léegi joxe nañ seen xaalis, mënuñu jot seen kër. Loolu yëpp injustice la yu nga xam ne population moo koy xeexal boppam.
Seen tur ak seen sant si turu askanu Sénégal. Vous avez totalement raison. Ñi fi jëkk a wax léegi, dama ànd ak ñoom. Ku munul toppatoo ngunu ganaar noo yenoo réew. Waaw, ah, état boo gis état de classe la. Ñi ngan ko nguur gi nekk luñ fi, ah, askanu Sénégal seen poche nañ fi nekkal ak bitim réew, contre l'impérialisme, contre le système capitaliste néolibéral, contre les surveillants de la féodalité. Seen poche nañ fi nekk ak bitim réew. Dama ne ñi ma jëkk a wax la, ils ont totalement raison. Tout état est un état de classe. Justice bi fi nekk dafay kan lay jëriñ? Xanaa ñi ngaan ko nguur gi, ah, di feesal seen poste, et cetera, et cetera. Fi mu toll nag, dama ne nous sommes à la veille de grandes tempêtes et de grandes révoltes populaires. Xaalis kenn du ko for, asamaan du taw xaalis. Ngor mooy faj gàcce, jëf mooy nattukaayu dëgg, doomu réew mooy tabax réew. Nous avons besoin d'une justice populaire au service de notre peuple, quelle que soit sa diversité sectorielle. Dégg nga, ci askanu Sénégal dafa war jóg taxaw, jóg taxaw. Ñoo moom ëllëg, ñoo moom tey, ñooy démb, ñooy barka démb.
Waaw, bu leen simboo seeni rongoñ, jooy fajul naxar, ngem bu leen bëre leen taw feex teeru. Yéen wee ka diis ku mu tax a gàddaay, yow war nga xeet wi. Maa ngi añ ji reer, ku mu tax a beddeeku, yow war nga xeet wi. Topp sa nafstu nee na ñu njaaloo, teggiwul leen wi. Tarbiyu noon mi ngir faj soxla tey, teggiwul leen. Dama ne le peuple sénégalais dina nongu, dina faxa ci nguur gi. Moom fi nguuru peuple, un pouvoir authentiquement populaire, ñu daal di reprendre justement suñu ay liberté, suñu autorité nationale, ba pare activer l'avènement du panafricanisme des peuples, ba pare activer maintenant l'internationalisme des peuples. Bañ naa, bañ naa, bañ naa yaay ku may nooto, ndax nootaange jaam rek moo koy nangu. Bañ leen moom moo suufeel caada jëriñoo koom-koom.